Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xadim Rasoul. Mbokk yi, comme Al Azhar Touba ni mu ko baaxoo, fépp foo xam ne nii événement am na fa, dafay dem taataan la fa xew, baaxee ko mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Tey nag ñu ñëw fii ci Poroxaan ci waajtaayu màggalu Poroxaan gi. Ñu ngi door a dugg si nii Poroxaan, incha Allahu taala dinañ dugg ci biir dëkk bi, andil leen ñi nga xam ne noonu la ñuy waajale màggal gi, diggante ñi nga xam ne nii ñooy commerçant yi waaj di jaay ak a jënd, andil leen ko, andil leen ñi nga xam ne nii ñooy taalibe yi, ni ñuy waajale màggal gi ci préparation, defar seeni kër, defar seeni baas, teeru gan ñi, yooyu itam dañ leen ko baaxee. Dugg itam ci biir kilifa yi, incha Allahu taala, ku ci mel ne Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, moom itam am nañ yéene am ak moom jotaay, ak ki nga xam ne nii mooy imam bi nga xam ne nii mooy imaamu masjidu Poroxaan, muy Serigne Cheikh Bousso, ak yeneen i kilifa. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak sunu caméraman mu won leen yi nga xam ne nii moom lañ taataan ci bés bi, incha Allah. Bismillah.
سيدة لمحسنات مريم بخت موقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك غات. خير رسول الانتقاد وبك فازوا اتقات ولم يكن بمشركين لم يخف عند المؤمنين كونك المسلمين يا أم خير المحسنين معصومة من شركين يقودني لمتكين ما أنت فضلا قد أقيم فزت ببسر منكين كل تقي مدركين واجهتك اليوم بما يديم لي قوة بما إلى احتواء السب ما من غير قصد دركين أنت سلالة الكرام ما أمنا وكرام وأنت ساعة الاحترام بلا انتهاء سركين. سكر ربنا الكريم سكنك سكرا لا يريم ابنك نال ما يروم انت الذي لم يدرك. سكر ربنا الكريم سكنك سكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بسام حبك ردا يديم قربك من رب سات لبك موت الأداء ونسك. بالله سيكن فيكون طلبت منه أن يكون لكن سامي ساركون وأن يطيب منسكي. بالله سيكن فيكون طلبت منه أن يكون لكن سامي ساركون وأن يطيب منسكي. يا أم روح المالك يا أم جال الالك ابن كلاب آلك عند الأليم ممسكي. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك في الدلال بما يخلد الألال لقارئ ممسكين. هديتي قصب بلا رد كما تقبلا عند كريم قبلا من جدك المستبرك وقر عينا واجعل يا ربي هذه القصيدة من أحسن ما تتقنا به الهور لين يا خير من تقرب إليه المتقي المستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci image yi nga xam ne nii jot ngeen koo seetaan, gis ngeen li ñu leen woon yëpp ci préparation yeeg teen bi nga xam ne nii ku tedd ki soxna Jaaratullahi Mariam Bousso ci laa daan roote, muy teenu barkeelu, ak yu bari ci siyaar yi nga xam ne nii gis ngeen ko. Ñi ngi fii tey ndax kenn mënut a wax Poroxaan te waxoo daara ji nga xam ne nii dañ ko sos, moo nekk ni ci sama gannaaw, muy ñi nga xam ne nii ñoom lañ tudde Maam Jaara, ñu di leen fi jàngal alquran, di leen waajal ci wàllu jikko. Ñoom itam incha Allah dinañ dugg ci biir waxtaan ak ñi nga xam ne nii ñooy saytu Daara ji, ñu wax ñu information yi am ci daara ji yëpp, incha allahu. Yooyu itam dina baax ñu taataanal leen ko. Kon incha allahu ngeen taaxirlu tuuti, ñu ànd ak yéen ci loolu.